Yow Fatou Seen, boo ayee dina mel ni tuxu sa bënn sañ ba réer. Doom ji ndeyam gërëm. Des fois nga jaar ci diggu koñ bi di ko sànni ngërëm.
Maa la wax loolu.
Ma fekk fi sama grand, ah, sama star, borom dëkk bi, borom italiano.
Nee naa la bu ñu nee anniversaire Carrefour des Stars, faa réew mi yëngu.
Barki yonent bi, borom Géejawaay. Yow suñuy bagage bu nekkee Sénégal yaa ci gaaw.
Maa la wax loolu.
Tey de lépp, tey lépp a yëngu. Xam nga lu ko waral? Fatou Seen, Fatou Seen, Fatou Seen. Fatou Seen, xoolal sa ndey lu yàgg dëgg la. Xoolal, tàccu leen lii, fekkee leen lii, tàccu leen lii. Doom ji ndeyam gërëm. Ah ah. Ay wuyay. Ay Bousso Baye Mbacke moom la réew mi taamu. Xam nga tax mënuñu ko ñàkk may def. Parma lañ jëm.
Nee naa la tey 21 heures dina mel ni.
Dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer.
Dugg ci ñeexu dafa daal ñu koy wër.
Moo tax dama naan ko awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sunu awa yaay, sunu yaay awa Fatou Seen. Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sunu awa yaay sunu. Ana ñu ko bëgg? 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 Ñëwal anduuti ala duuti anduuti ala duuti seen bu ma yàq sama ala duuti. Eh, kok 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 Fatou Seen, xoolal maye sa noon ñi ndox mar nañoo naan kopp doyu leen, pan doyu leen, yóbbu leen géej. Eh, tàccu leen lii, fekkee leen lii. Eh, xoolal te doxal wuy sama ndey. Lii mu
Waa boutique bi de, macha Allah, bagage yi yomb na, lépp a rafet, macha Allah.
Yow looy wax ci?
Waaw, bitig bi moom macha Allah, ñun fii la ñuy jëndee suñuy diw ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, moom li muy jaay original la te baax na moom, doo ko diwoo doo am benn problème. Moo tax ñun à chaque fois bu ñuy jënd, ñun dañuy ñëw ba fii, moom la ñuy taamu, fii la ñuy jëndee moom. Wax dëgg Yàlla baax na, amuñu fi daal benn problème, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla mu jëm ca kanam rek, ñu koy féetee ay compléano yu bare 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 bare.
Fatou moom dafa baax, macha Allah. Man ko Fatou moom dafa baax.
Teeru, dina la recevoir, dina wax ak yow calmement, xam nga, conseiller la ci diw yi li nga bëgg, après da nga koy am facilement. Kontaan nañ daal.
Macha Allah, moom lañ taamu. Ma ne ko moom lañ taamu, diw yi baax lay jaay.
Jaay moom, wax dëgg Yàlla.
Soxna si moom wax la woon nañ ko, dañ koy laajaat. Comme dañoo changé micro, dañoo bëggoon nga waxaat mu gën a leer, dégg nga? Waaw, ñëwal rek, boutique bi noo ko gisee?
Boutique bi moom macha Allah, Fatou moom li muy jaay macha Allah. Man moo may jaay diw, moo may jaay lépp, mais gis nga ni ma diwam yi def, macha Allah. Di ko ñaanal mu koy feetee daal ay ati at ci barke Seydina Mouhamed. Jàmbaar la, moo tax mu neex ma parce que liggéeykat la. Ok.
Ok, kon ñoo ngi fi jàkkaarloog Fatou nag, clients yi di jënd nii. Dégg nga témoignage yi, vraiment wax nañ lu baax ci moom, lu rafet, te yaakaar naa kuy gérer boutique nag bëgg bañ a ñàkk clients yi, noonu rek nga ko mën a gérer, mooy fexe ba am ak ñoom jàmm, doo wane si yenn bëggee yi maanaam. Te Fatou noonu la, dafa calme, xaalis du ko boole kenn. Ok, kon ñoo ngi fii ci boutique bi di jël bagage yi, di leen wan ne rek dara manqué wu, vraiment lu ngeen bëgg am na fi, muy greffage, muy cheveux naturel, muy mèche, modèle mèche yëpp am nañ fi ak marque yëpp. Bu dee diw yaram, gis nga ko, diw bopp, dara manqué vraiment. Ah, gis nañ fi vraiment produit yooyu sax xam ni rarement nga koy gis ci marché bi. Boo ñëwee chez Fatou Sène Carrefour di nga ko fi fekk. Kon Carrefour, képp ko am loo soxla ci lépp lu jëm ci diw, ci yaram, ci beauté, vraiment jarul ngay dem feneen, jarul dem France, jarul dem Amérique, lépp am na fi Italie. Lu waay soxla jarul dem fenn fenn di sonal sa bopp, dagg ay paas ka ñëw. Kon Carrefour mu ngi noonu, bu ngeen ñëwee rek lépp lu ngeen soxla di ngeen ko am chez Fatou Sène, te di leen ci defal xéewal. Ok.
Tey bésu le 13 novembre, anniversaire Carrefour des Stars.
Man may doomu Fatou Sène, ndax xaritam bi, xaritam sama yaay la, Khady Cosmétique. Léegi maa ngi fii di ko jàppale. Voilà, promo na greffage yi, diw yi, lait de corps Paris ak Makari yu jóge Suisse ak bazin yi jóge Autriche et tout ça, Getzner, lépp original la moom, macha Allah. Voilà, daa fa daa sama xarit.
Merci.
Waaw, Tafa Sène nit ku baax la vraiment. Yàgg nañ ko xam, sama papa moo ko yàgg xam depuis plus de 10 ans. Franchement, liggéeyam wóor na, dëgg neex Yàlla. GP am day ñëw à temps, amul benn problème, baax na, mën na accueillir ay clientam. Man mi sama mariage lam yi ma takk moo ma ko may. À chaque fois bu may ñëw, bu may dem Sénégal, day jël dara jox ma wala mu yóbbante sama ñoom yaay, sama sœur et tout. Te bu ko neexoon mënoon na ko see bañ a fekk. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, liggéeyam jub na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel lépp lu muy def, incha Allah ñu dem ba koy dégg partout dans le monde, incha Allah rabbi. Yàlla barkeel lépp, moog tonton Omar ak ñu àndal ci liggéeyam ñëpp ba ci waa Sénégal, incha Allah. Merci beaucoup.
Ah, lu ma fiy wax daal, man bi ma commencé ñëw ci boutique Fatou Sène ba léegi daal, aw ma mosuma am benn problème ci produit. Waaw, macha Allah, produit yu baax lay jaay te baax na, elle est accueillante te bëgg na nit. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ca kaw ca kanam.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu tamit Carrefour des Stars ak ci turu Fatou, parce que Fatou xam naa ko, ça fait des années, depuis 2003 laa ko xam. Donc chaque année ba boutique bi ubbee ba léegi ñooy bokkandoo di def anniversaire bi, comme chaque année ñu nekk ci. Donc nag comme ren moom Yàlla dafa def ni ma xaw am infortune, mais dara ba tey dañ koy teewal di ko jàppale. Donc Fatou jigéen bu mën góor la, mën naa ni jàmbaar la, macha Allah, bëgg liggéey, fonk ko, xam ko, maîtriser ko. Donc ñun ay Sénégalais lañ te jàppalante lañu war, moo ñu war. Comme dañoo ñëw ci dëkku jàmbur, donc du coup bu ñu gisee jigéen joo xam ne muy jigéen ko muy góor, suñu nawle sénégalais, muy daan dooleem, dañ ko war a jàppale bu baax a baax a baax a baax, parce que lii tamit suñu fierté la ñun ñëpp. Ah, suñu fierté la, ñu ñëw ba ci dëkk boo xam ne du suñu dëkk, am fa benn entreprise, macha Allah. Donc lu ñuy def mooy di ko dooleel comme chaque année. Même bu ñu feebar rek, lu ñu mënti def, dañ koy ñëw dooleel ko, jàppale ko. Suñu xarit la, suñu sœur la. Donc di ko ñaanal mu doon ay boutique boutique, ay Carrefour yu bëree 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 bëri. Yàlla may ko wér, may ko tan ak kattan gi ba mu mën a yeggal lii nga xam ne chaque année comme ni mu koy defee. Ah, parce que gis nañu chaque année mi ngi gën a évoluer. Bu ñu xoolee boobu ba léegi, chaque année affaire bi day gën a dox, day gën a évoluer, yeneen di ci gën a bokk. Donc ñu ngi ñaan Yàlla muy gën a dox, macha Allah. Donc kontaan nañ bu baax, di rafetlu yéen seen teewaay. Yéen tamit, macha Allah, liggéey bi rafet na. Donc di wax bonne fête. Ok, merci.